General TV nuun ngimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nuun ngimida artiste ke ngolwang na caméra fa.
Aca waaw, kokoy sunu yaay Khady Sène ngeen koy am fii ci Diokoul, le grand champion Mbalka Maak, borom Mar Fafako moom loolu fii lay xewee fii ci Diokoul. Aca Mbalka borom sama lamba leerul, Mbalka Maak borom Mar Fafako, nee naa kooku référence la, champion la, def na lu ne ci lamb, borom arrondissement Fimela. Aha, sunu yaay Khady Sène fii ci Diokoul, le grand champion Mbalka Maak, wala nga ne Malwi, wala nga ne Diène, Diène o Safando aussi de yàlla naak boromi nak la. Mbalka Maak Louis Thior, l'enfant chéri des îles de Mar Fafako. Mbalka Maak le phénomène, Mbalka Maak le grand champion, Mbalka Maak borom arrondissement Fimela, Mbalka Maak borom nag yi. Ah, loolu day neex. Fii lay xewee fii si Diokoul, di am sunu papa Babou Ngom borom Gandiaye, nekk référence ci lambu ji, indi ay xalem ñu ñëw ci lambu ji nii. Waaw waaw, ndeysaan. Aca ba tey ci combat poids lourd yi.
Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire jom na hana jare loge mana bare la malam jamare. Ya jeg ma bire.
Aca asalaamaaleykum sama gaay yi, mbokk internet Général TV, ñoo ngi leen bëgg di leen ziar, di leen jox wàccuwaay. Ñoo ngi fi ci Diokoul, 14 mai 2022. Diokoul moo ngi def commune Dya, ñoo organisé fi gala de lutte traditionnelle. Si woyu ñu am Khady Sène Gandiaye ak Momo Ngom, waa kër Babou Ngom 100% ici à Diokoul. Fii lay xewee sama gaay yi, di leen bëgg di leen ziar na internet Général TV, di ziar sunu père Babou Ngom, ñoo ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura, fanu gudd ak wér gu yaram. Père Babou Ngom ngeen am noonu, ñu ngi koy ziar wér, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura. Waa kër Babou Ngom a ngi noonu, moom ngeen am noonu, fi lay xewee fi si Diokoul. Aca Aca Sama gaay yi, fii rek ba tey, ah, fii ci Diokoul la. Kooku Mbine Souka la, dafa ñëw ci poids lourd yi, borom Thiawando. Ah, aca champion ngay am noonu. Aca kooku Cheikh Ndiaye la, Dande Mayo, l'enfant chéri de Sob Diokoul. Aca champion yaa ngi noonu, sama gaay yi, fii lay xewee, fii ci Diokoul la. Aca kooku xamee ngeen ko, alias Diène la, Ñoxor, borom Kaolack. Aca champion yaa ngi noonu. Kooku Baboy la, Dakar la jógee. Waaw waaw, ba tey rek. Aca sama gaay, ba tey rek, ah, champion yaa ngi noonu, fii lay xewee, fii ci Diokoul la. Aca kooku Caatu Ayda la, El Hadj Ndiaye, borom Juwaalo. Caatu Ayda moo nekk noonu. Aca Excellence du Saloum wala nga ne Missel. Aca champion yaa ngi noonu, fi lay xewee, fi ci Diokoul la, tout droit. C'est le champion de Gagnic, Gouye Gui, l'enfant chéri de Gagnic, ah. Aca Cheikh Ndiaye Dande Mayo, borom Sob Diokoul ngay am foofu. Waaw, ba tey rek. Aca kokoy Dande Mayo, borom Sob Diokoul la, dafa leer. El Hadj Ndiaye, Caatu Ayda, borom Juwaalo. Aca le grand champion, Fils de Balen Siki, ah, Fils de Balen Siki ngi noonu. Foofu day neex, poids lourd yi. Aca rek. Aca kokoy Fils de Balen Siki, borom Pikine la, da nga ne borom Kaolack ndangaan. Cheikh Ndiaye Dande Mayo ngay am noonu. Aca Fils de Balen Siki wala nga ne Yékini. Waaw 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 waaw. Tony. Ku mooy Fils de Balen Siki, borom Pikine, borom xam sa cosaan, wala nga ne borom Kaolack ndangaan, Modou Moustapha Sall alias Fils de Balen Siki. Waaye Cheikh Ndiaye Dande Mayo ngi daw rek, l'enfant chéri de Sob Diokoul, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Aca ba tey ci poids lourd rek, yeneen champion yaa ngi noonu. Waaw waaw, fi lay xewee. El Hadj Ndiaye Caatu Ayda, gis naa ko. Alias Diène moo ngi fi, Mbine Souka moo ngi fi, Cheikh Ndiaye Dande Mayo moo ngi fi, Fils de Balen Siki moo ngi fi, ak yeneen gan yu ma xamul seen tur. Ici à Diokoul, 14 mai 2022, en direct sur Général TV.